Irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te defal na ci lu kawe njort ci daraja Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag, noo ngi tolloon ci buntub al ibada ci téere bii di Almuridiya bu Cheikh Mouhamadul Murtada. Noo ngi tolloon fii sëñ bi wax ne: waqad qassama Cheikhul Xadim addiina ila qismayni, al awamir wan nawahi, wa qaala: i'lam bi anna addiina shatraani kama nassa bihi qabliya ba'du alxukama, fa awwalun tarku almanaahi mutlaqan, da'i almanaahiya li baaqin atlaqa, wa thani fi'lu kulli shay'in umira bihi wa man yudimhu yukfal umara, lakinnama al awwalu asqalu lada man amanu wa lazamu tajalluda. Mooy sëriñ bi mboolem ak jaamu Yàlla rek da ko tënk ci ñaari mbir, da ko séddale ñaari mbir. Jaamu Yàlla yépp ma ne ñaari mbir rek la, mooy def ndigal, bàyyi tere. Ñu seetloo itam, wax nañ ba tey ne ragal Yàlla, boo seetloo sëriñ bi ni mu ko firee, di ci ëpp ñaari mbir rek la, mooy def ndigal, bàyyi tere. Kon diine weesuwut loolu, mooy def ndigal yi, bàyyi tere yi. Loolu mooy jaamu Yàlla yépp lay dugg ci loolu. Saa yoo xam ne def nga ndigal rek, bàyyi tere rek, yaa ngi def ak jaamu Yàlla. Yaakaar naa jataay yi weesu rek leeral nañ ni ndigal li tax mu am solo mooy joxoon naa ci misaal ci ki ñu wax Iblis. Iblis, xam ngeen ni tax Yàlla génne ko ci yërmandeem, dàq ko ci yërmandeem, mooy moom ndigalul Yàlla la bañoon. Da doon woote ne dafa bëgg a wéetal Yàlla ak jox ko cëram ak jam, wane ne Yàlla rek moo yayoo ñu di ko sujjootal, bañ ko defal mbindeef. Tax mu mooy ndigal li ko Yàlla jox ne ko sujjootal Aadama. Xam Yàlla moo leen jox ndigalul ngeen sujjootal Aadama, dégg nga? Malayka yi ñoom ñépp def ndigal la, waaye Iblis moom lànk ngir, dégg nga, wane ne du sujjootal mbindeef, rawatina doomu Aadama nag. Kon foofa gis nga Yàlla da ko dàq, te moom lam doon bañ da nga ku ne mën naa jàpp ne moom mooy maanaam Yàlla rek lañ war a di sujjootal, moom lañ war a kennal, moom lañ war a wéetal. Waaye booba Yàlla moo joxe ndigal ne ko defal ko kii, joxal kii cër boobu. Ba mu lànkee na, gis nga Yàlla dàq. Kon li am solo rek mooy def ndigal. Ndigal nag lu mën a doon rek, jëf gi nga koy jëf ngir def gi ngay def ndigalul Yàlla subhaanahu wa taala moo am solo. La ngay def nag, lu mën a doon rek ci xeetu jaamu Yàlla yi, ginnaaw ba na ko doon, waaye yow li am solo ci yow mooy nga def ndigalu Yàlla. Kon def ndigalu Yàlla ak bàyyi tereem, kooku mooy li am solo, moo di jaamu Yàlla itam. Bu gisee sëñ bi itam indi na bayit yi nga xam ne ci la ko sëñ bi waxee, mooy yi nekk ci yaakaar naa ci Munawwiru Sudur. Mooy Sëñ Tuubaa da wax ne: i'lam bi anna diina satraani kama nassa bihi qabliya baadul xukama. Mooy diine ñaari xaaj la, diine ñaari xaaj la, dégg nga? Xaaj bu njëkk bi, fa awwalun tarkul manaahi mutlaqan. Xaaj bi ci jiitu mooy bàyyi tere yépp, bàyyi mboolem li Yàlla tere. Yàlla tere nag am na ci yu fes yoo xam ne ñépp a ko xam ne Yàlla da ko aaye, lu mel ne naan sàngara ak rey nit ak jëfandikoo li ñuy wax mbaam xuux. Yooyu moom day bokk ci yi nga xam ne dafa fes ci diine ci anam goo xam ni ku ko weddi sax mën na la génn ci diine ji, ngir mu jullit ñëpp a maase xam ne lii Yàlla da ko aaye. Am nag yoo xam ne xëy na yu sew sewaan la ak yu teqali ko, yoo xam ni borom xam-xam yi dëgg-dëgg ñooy mën a xam ne Yàlla da ko aaye. Kon mboolem li Yàlla aaye rek, bàyyi gi nga koy bàyyi, loolu benn xaaj la ci diine, dégg nga, boo xam ne mënta ñàkk. Boo mënta def tere yi sax, boo mënta def ndigal yi sax, bàyyi tere yi, dégg nga, moo gën. Bu fekkoon da ngaa bàyyi tere yépp te ndigal yi defoo ci lu may farata yi sax, da nga mucc. Waaye soo dee def farata yépp ak ndigal yépp it tey def tere yi itam, loolu du tax nga mucc.
Wax na ne sëñ mag bi daana ko misaal ci jaxase lu bon ak lu baax. Mi ngi mel ne nit ku yor ay ginaaram di ko yar ci kaaf, wut am siiru nag dugal ko ci. Siiru mooy lu bon li. Am siiru boo ko booleeg ginaar, boo xëy soo Yàlla moom danga fekk am siiru ak i dunq, waaye ginaar moom doo ko fenk moom. Sëñ Tuubaa daa wax nag loolu nag lu bon noonu la mel ci lu baax. Lu bon lu mu tuut tuut rek bul ca xeeb dara. Moo tax sëñ bi teg ci ne dail manahiya li baaqin atlaqa, na nga bàyyi mboolem yiñ tere te Yàlla rek tax, Yàlla rek tax. Bàyyi gi nga ko bàyyi, bul ko bàyyi ngir rus nit ñi. Boo ko bàyyee ba tey nag ngir rus nit ñi masalan, ak ngir bañ coowul nit ñi, ak ngir ragal ci benn doomu aadama, ba tey yow fi ne bàyyeegoo ko. Loolu yow bàyyeegoo ngir Yàlla. Bàyyi gi nga koy bàyyi bala mu am njariñ Yàlla daa tax. Mu tekki ne wasaani fi'lu kulli shay'in umira bihi wa man yudimhu yukfal umara. Mooy ñaareelu xaaj bi ci diine. Diine ñaari xaaj la. Bu njëkk mooy bàyyi mboolem liñ tere, bi ci topp nag mooy def mboolem liñ digal, def mboolem liñ digle. Yàlla nag yim digle yu bare bari la. Am na ci yoo xam ne farata la moom, nga xam ne dafa gàllu saw loos, nga xam ne mënta ñàkk, nga xam ne waxtu wu ne itam dafa taqoo yow, nga xam ne moom doo ko tële mukk daanaka. Loolu la ci jiitu mooy ginnaaw boo seeree baati seere yi laa ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy julli masalan. Julli dafa taxaw yow, julli du la gaaw wàcc, ndax moom noo ko mënee rek nga ko def, li fekk yaa ngi ànd ak sa xel mu di la war. Su loolu weesoo, lu mel ne koor, koor itam daa taxaw yow, moom it at mu ne dana ñëw. Loolu fuqaraaw yeeg aghniyaaw yi ñoo ci yem, ñëpp ci maas yem daanaka. Bu yooyu weesoo nag am na yoo xam nag moom ki ko man la, lu mel ne tey asaka, ki am xaalis wala ki am lu mat nisaab, kooku lañ ko génneloo. Bu dee lu mel ne aj Màkka itam, ki ko man moom la ko Yàlla di defloo. Kon ndigali Yàlla yi daal yi nga xam ne dafa taxaw yow te nga man ko, yooyu yëpp nga def ko, loolu ab xaaj la ci diine. Ku koy jéem sa kem kàttan, yaa ngi def xaaj bu rëy ci diine. Boo ca boole nag bàyyi mboolem ñu tere, def nga lépp diine. Sëñ bi nag teg ci ne lakinnama al awalu asqalu lada man amanu wa lazamu tajalluda. Mooy bi gën a sonle, gën a diis, gën a naqaree jëf nag mooy bàyyi tere yi. Moom tere mooy li gën a naqaree mooy tam, ndax tere yi dafa dëppook bakkan, dafa dëppook bakkan yi. Xam nga doomu aadama bànnee xam da ko jege, te léeg-léeg moom lay jiital ci xelam, léeg-léeg moom lay jiital ci xelam yi mu bëgg nii ak xemmemteef yi, yooyu da koy jege te moom lay jiital ci xelam. Moo tax nag léeg-léeg bànneexam mooy ëpp doole. Loolu bëre bu rëy la boo xam ne day dox ci biir doomu aadama. Léeg-léeg sa xel mi ci moom day xalaat xam ne lii mooy dëgg, moo jaadu itam, moom lañu war a topp. Waaye xol bi itam ak bànneex yi, ñoom it dañuy am seen bëggi-bëggi bopp yoo xam ne ñu lay bëgg nga bàyyi lii dëgg te dem toppi leen. Soo leen toppee nag musiba dal. Loolu mooy sahawaat yeeg ak raxaayib yi ak yu dem noonu, mooy bànneex yi. Boo leen toppee rek musiba dal. Dégg nga? Su ko defee nag moo tax kon moytu tere yi gën a jafe, moytu tere gën a jafe. Am na ñoo xam ne mën nañu def ndigal yépp, waaye dañ ciy boole yennati tere yoo xam dañ koy def. Masalan ci jamono ji ne li gën a jafe bokk na ci mooy sàmm sa bët ba doo xool lu xaram. Loolu moom maanaam waliyu Yàlla dëgg-dëgg moo koy mën ci jamono ji, ndax mboolem jumtukaay yi ñuy xoole lu xaram dafa bari, te lu xaraam nga xool ko ci direct ni bu dara xewut ak nga xool ko ci télé ak ci téléphone ñooyam, boo ko xoolee rek xool nga lu xaraam. Moo tax loolu lu naqare moytu. Bu ko defee itam ni nga koy defee ci sa bët yi, yonent bi da wax ne cër yëpp ay njaalo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax ne cër yëpp dañuy njaalo, bët yi dañuy njaalo, li nga xam ne loxo yi dañuy njaalo, li nga xam ne nopp yi dañuy njaalo. Njaalo yu bët mooy xool lu xaram, dégg nga? Moo tax kon bàyyi li ñu tere mu gën a jafe. Yonent bi daana wax ne sallallahu alayhi wa sallam ne ñaara ngi nii yoo xam ni ku ci mucc, ku ko Yàlla jagleel, mën nga am jikko ju rafet. Mooy fex ba maanaam bañ a mooy Yàlla ci sa làmmiñ ak bañ a mooy Yàlla ci sa Ci sa maanaam bañ a mooy Yàlla ci njaalo masalan, loolu moom la ci topp. Bu ko defee kon moo tax bàyyi tere yi jafe, ndax yi ñu tere yi ci ëpp dafay jege doomu aadama. Wax na ne Seydina, am na xadis bu wér boo xam ne Seydina Jibril bi Yàlla sàkkee sawara, sàkk aljana, da ko yebal yaakaar naa ca sawara, dégg nga, ba mu demee xool ko ak xool ñàngaay ba ak na mu mette ak na mu naqare ak ya fa ne ci ay tiis sawara, Yàlla rek a xam misaal ma ci ni mu doy waar. Ay bërëb la yoo xam ni dafa yaatu lool, moo ëpp adduna yi ne, adduna si ne sawara moo ko ëpp fuuf. Sawara ay étape la itam yu bare bari yoo xam ne daa jëm suuf xóot. Bu ko defee lépp nag di sawara wuy tàkk boo xam ni amutuk leer, dara du fa leer, luy xuy amu fa. Ay dëkk la yoo xam ni kenn ku ne dëkk bañ lay def, bañ lay mbugale bokk rek sa morom dëkk bañ koy mbugale. Day bërëb bu yaatu la, moo ëpp adduna si ne, moo ëpp suuf si ne ak biddiw yi nga gis yëpp bu ñu leen dajalee ak lu ko ëpp, mooy tolloog moom. Dégg nga, léegi nag foofee nag doy waar ga mu doy waar ba ko Seydina Jibril xoole ba mu delsee, nee na suñu borom da ko laaj: gis nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax noo yaakaar ne noonu la jaam ñi def ak moom? Mu ne ko li ma gis de mooy benn jaam du ko xam di fa dem ngir doy waar ga mu doy waar. Nee na Yàlla ñage ko nag bànneex yi, jël bànneex yi wërale ko ko, ne ko demal xool ko. Ba mu xoolee ñëwaat ne ko ah, nee ma gisee de xam naa kenn du mucc, ndax bànneex yéene neexuta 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 mucc. Maanaam ñëpp bànneex yee leen fay dugal. Mooy li wax xuffatil naaru bi shahawaat, xuffatil naar bi shahawaat, wa xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffatil naaru bi shahawaat. Maanaam sawara dañ ko ñage bànneex yi, bànneexi bakkan yi nii, yi neex ci sa bakkan, soo ko toppee boo dee dugg sawar. Yi neex yi nga xam dafa naqari nag, soo koy jànkonte ak di ko muñ, boo faatu dem àjjana. Mooy xadis bi mott ligi mooy suñu borom da ko yebal ci àjjana, ba mu ko gisee ne ko ah, fee de ñëpp fa lañ jëm, na xam naa ne kenn du xam ne ma mel ba noppi di def lu la yóbbu feneen. Waaye Yàlla ñage ko ak yu naqar yi. Dégg nga, ba mu ko ñagee ba noppi nag yabalaat fa Seydina Jibril. Jibril ba mu demee ñëw ne ko ah, fee de xam naa ne kenn du fa dugg, ndax xam naa ne nee ma gis ya ko wër ne ci ay mettit ak naqar naqar moom neexute jéggi di ca dem. Kon Yàlla mbiram lu leer la, te itam moom maanaam te lenn am na itam mooy mboolem lu la aaye ci àdduna itam wutal na ko yoon woo xam ni wu set la, wu sell woo xam ne mën nga koo jëfandikoo ci noonu. Masalan Yàlla dafa aaye njaalo. Njaalo soo ko defee, masalan njaalo day lu noppale noppale. Bu fekkee Yàlla ayewu ko, loolu day indi jafe-jafe fi ne réewi tubaab yi mën ne ñoom ñooy ñi ëpp jafe-jafe fi ne ci àdduna bi, ndax njaalo dañ ko daganal foofu. Góor gi nga xam ne, xam nga góor Yàlla daa bëgg nga jël soxna. Boo jëlee soxna, boo amee doom, doom bi bu wéradee yaa koy faj, yaa koy jox mu lekk, di ko jox mu naan, wutal ko fu mu dëkk, di ko sàmm, di ko toppatoo am njàngam ak yooyu, di ko fayal. Bu wéradee nga dem faj ko. Xam nga loolu yow lañ ko sàmm. Léegi bu fekkee da ngaa njaalo nag, yow da ngay def la ngay def rek. Bu fekkee da ngay fay nga fay, boo kii nga jeexlu ci. Bu jigéen ji amee doom sa yoon du ci ne, ndax doo jël benn responsabilité ci moom. Jigéen gi ci moom waxtu bala mu am doom rek, diggante boobu la muy jànkonteel ci ay wéradi ak ay ordonnance ak ay mbiri docteur, yow sa yoon du ci ne. Loolu tooñ gënu ko rëy, tooñ gënu ko rëy. Moo tax tooñ googu la yàllay bañ, la yàllay bañ. Xam ngeen ne am na ku mas a dikk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ab waxambaane ne ko dama bëgg nga may ma ma njaalo, ne ko dama bëgg nga jox ma ci ndigal loolu. Ndax yonente bi xam ngeen lu bari rek nit daana ñëw sàkk ko ci moom mu may ko ca ndigal. Te ne nit ñëw na ne ko damay dugg ci lislaam, waaye koor laa ci mënta boole, woor moom sëñ bi laa mënta def. Man daal bu fekkee ne man nga maa may ma dugg ci lislaam te du ma ci boole koor, boo ma dugg. Ay koor moom wax dëgg Yàlla mën ma ko ci boole. Yonente bi ne ko duggal rek, léegi bul woor, léegi duggal rek, def yi ci des di jul léegi yi te bàyyi woor. Waa ji dugg, ginnaaw ba Dafa dem ba mujj di woor. Am na keneen koo xam ne daa ñëw ne ko man dama bëgg nga may ma ma dugg ci lislaam, waaye li ma mënta def mooy asaka la mënta di jox. Sama xaalis bi daal wax dëgg Yàlla mënuma ci génn di jox kenn moom. Loolu daal moom ko nangulee moo dugg ci lislaam. Waaye suñu borom yonent bi da ko wax ne ko lan duggal rek te yow bul jox asaka. Ay waaje bañ ca doxee ab diir dafa tàmbali jox asaka. Loolu nag xëy na moo tax waxambaane wi ñëw ci yonent bi ne ko dama bëgg nga may ma mën a njaalo. Yonent bi ba mu ko waxee nee na saxaaba yëpp nar koo jàjj, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ne ko kaay ba mu jege si, mu ne ko ndax bëgg nga ku njaalo ak sa yaay? Waa ji ne ko déedéet, loolu kay xam nga ne sëñ xalaatuma ko, sama yaay jële yaayam ji ko jur xam nga ne kooku moom du noonu ku njaalo moom. Yonent bi ne ko keneen koo dem di njaalo ak moom it yaay lay doon ci kenn, ni nga ko bañale sa bopp noonu nga ko war a bañale keneen. Ne ko xanaa bëggoo mba, ne ko xanaa bëgg mba ndax bëgg nga ku njaalo ak sa rakk ju jigéen wala sa mag ju jigéen, sa mbokk mu jigéen? Waa ji ne ko déedéet, loolu kay sëñ bi xalaatuma ko, sama rakk kay sama yooyu kay bëgguma góor gu leen jege. Mu ne ko jigéen joo dem di njaalo ak moom it benn mu nekk rakk ci kenn wala muy mag ci kenn, ni nga ko bañale sa bopp noonu nga ko war a bañale. Ne ko ndax bëgg nga ku njaaloog sa bàjjen? Mu ne ko déedéet, loolu kay xam nga ne xalaat bëgguma ko. Mu ne ko nit ñi itam noonu lañ ko bañee seeni bàjjen, te jigéen joo dem di njaaloog moom benn mu nekk bàjjen ci kenn fi ne faaw mu nekk bàjjen ci jenn góor. Ne ko ndax bëgg nga ku njaalo ak sa ndey ju ndaw? Mu ne ko déedéet, loolu bëgguma ko. Ba mu waxee ba àggal, yonente bi ne ko jege seen, mu jege si, mu teg ci dënnam ñaan. Nee na keroog la mujj yëg mbiri maanaam bànneex boobu, bànneexum njaalo, keroog la ko mujj yëg. Waaye li ma bëgg wax mooy boo gisee lislaam tënk nit ki di ko aaye yu demee noonu mooy maanaam ak tooñ da cee ne. Saa yoo njaalo jigéen bàyyi ko mu dem, jigéen ga masalan bu amee doom, doom ja ku koy toppatoo, moom jigéen ci moom wéradi yi koy dal, jigéen xam ngeen ne bu ëmbee rek li koy dal ci ay feebar kenn xamul loola moom moo koy jéem a tegowaat di dem hôpital di faj boobu. Bu doom ji juddoo itam tey moo koy jéem a dëkkal, di ko dëkkoo, di ko jéem a am njàngam ak hôpital ba, yooyu yëpp tooñ la goo xam ni yow man xëyam boo demee loolu mënoo ko gàddu, moo tax Yàlla aaye ko. Waaye bi mu ko aaye itam wut na bunt bu dagan, mooy mën ngaa takk soxna, may la nga mën a takk soxna, dégg nga. Moo tax lépp lu mu la aaye rek fa wet ga wutal na la buntu bu dagan bu sell boo xam ne mën nga ko def. Boo takkee soxna, soxna si yaa ko war di dundal, dégg nga, di ko jox ko wutal ko fu mu dëkk, dégg nga, bu wéradee nga di ko faj, bu amee doom, doom ji nga di ko toppatoo, li war ci moom lépp nga di ko def, ba ci am njàngam, loolu lépp mu gàll nga lijjanti di ko indi. Bu ko dee nag nga mën a nekk ak moom, li nga bëgg ci moom lépp nga mën ko ci am. Kon loolu moo di ak maandu. Moo tax buñ dellusiwaatee ci li waral wax ji mooy jëmmi bànneex yi dafa jege doomu aadama, waaye Yàlla li tax mu tënk ko du ceegéen da laa bëgg a tënk yow. Am na ñoo xam dañuy daw diine fi ne ngir ne diine da leen tënk. Ñoo xam diine loolu rek lañ ci gis mooy ab tënk la boo xam daal dafa metti. Fekk diine ak tooñ lay bañ. Yàlla li mu bañ mooy ku tooñ doomu aadama. Te masalan boo gisee ñu aaye la nga xool lu xaraam, suñu borom ci Alxuraan la wax ne laa taqrabu, laa taqrabu az-zina la wax, noonu la ko waxee. Maanaam jëmmi njaalo, maanaam yi nga xam ne mooy jiitu njaalo, muy xool li waa ji wax nazratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa salaamun fa mawidun fa liqaaw. Maanaam yooyu noonu mooy jiitu njaalo, te yooyu lu ci ne dala yóbbu ci njaalo. Masalan sa bët bi nii bu fekkee ne téewoo ko, di nga xool loo xam ni dana la yóbbee, maanaam mën ngaa daal di bàyyi, maanaam yoon wi nga nekkoon ni mën nga faa bàyyi dem ci weneen yoon. Maanaam xool dafa day lu doy waar. Boo gisee Yàlla tàmbalee ca xool ba ne jëmmi xool bi ci moom bu ko def, demal sab gis, wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum, wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Maanaam boo gisee Yàlla tàmbalee ci ne bul xool yow, xool ci moom bul ko def, ndax xool fa la lépp tàmbalee. Dangay gis xale boo xam day jóg bëgg a baax lool, jaar ci yoonu baax, waaye benn bis lay gis benn image wala benn film wala lum seetaan, keroog lay soppiku dem ci ak mbon, nga xam dootu baax yi lay mi din, ndax dana am lu yow ci moom loo xam ni Dara mënatu koo taxa tëdd. Moo tax xol bi fa la lépp tàmbale. Dégg nga, mooy li sëñ bi indi bay di sëñ bi indi ci te muy bay du yàgg ci Nahju Qadaa'il Haaj, mooy raayta alladi la kullahu anta qadiru alayhi wala an baadihi anta saabiru. Maanaam da ngay gis loo xam ne yow lee mënoo caa jot te mënoo koo muñ boole ci. Bu ko defee nga nekk ci, dégg nga, am coono boo xam ni ak jànkonte boo xam ni boo xoolutoon doo àgg foofu. Kon moo tax jëmmi bunt yooyu Yàlla fatt ko. Loolu kon lu am solo la, mooy jëmmi yi nga xam ne moom la Yàlla aaye. Sëñ Tuubaa daa wax ne diine kon ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy Yàlla aaye. Yàlla ay yëpp nag da nga xam ne loolu daa baaxut ci yow, wala boog ak tooñ da cee ne goo nar a tooñ ka ca des, dégg nga, wala boog muy loo xam ne ak da nga cee nar a tooñ maanaam doomu aadama yi, société bépp lay yàq. Masalan boo gisee jigéen ñi ñu aaye leen col gu bon gi, suñu borom da leen aaye maanaam col yu bon yi nga xam ne tey wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati luula, maanaam bu ñuy génn dañuy bëgg ñu sol col gu yiwee goo xam ne seen dara ci seen awra du feeñ, maanaam liñ sol du yaraax, waaye du natt itam seeni cër ba kenn ku ne xam ne fee cër sàngam moo fa ne. Loolu la Yàlla bëgg, maanaam nga sol col goo xam du yaraax, day fatt ba noppi itam du dang. Dégg nga, am na nu ko fuqaha yi tënkee ñetti sart yoo xam ne moom lañ ci sart, mooy bu mu yaraax, bum teeng bu ëpp, maanaam dang. Dégg nga, yooyu loolu li tax ñu di ko sart mooy doomu jigéen ji tey su génnee col gu bon, surtout col yu bon yi xew léegi, dana am xale bu góor boo xam ne mënagut a am soxna, bu ko rombee xale ba bëtam mën naa tege ci moom, bu bëtam tegee ci moom nag mën na ko yóbbe ci bu demee këram image boobee dellusiwaat ci moom. Xale bi moom ñu ngi koy bindal bàkkaar moom. Xam nga teg moom yonte bi daa waxoon Seydina Ali ne ko laa tutbii nadrata nadra, maanaam boo xasee xool nit di baax mooy nga du mooy tëbul tegaat, boo tegaatee rek ñu tàmbalee bind moom, bindal la bàkkaar. Léegi nag soo xale yi am na ñoo xam ne daal ci kër ga tàmbalee di xalaataat loolu, loolu moo leen di yóbbu masalan ñuy dem ci internet bi di xool yu bon yi di ko génne di ko wàcc. Dégg nga, loolu lépp nag luñ ci bindal xale boobu ñu ngi koy bindal jigéen ji fi ne. Boo gisee seen soxna bu wax ci téereem bi ne jigéen bu fekkee ne dafa muur awraam bu génnee malayka yi dañ koy rëbb, dégg nga, lu mu romb mu di ko rëbb ba keroog muy dellusiwaat këram. Noonu foofu rek lañ koy déggee, mooy jigéen gi bu fekkee génn moom yow ginnaaw solo col gu baax ñu ngi lay bindal bàkkaar moom. Waaw, di bind rek 10, 20, 30, 10, 30, 40, 50, nga nekk ci marché bi taxawaal ñu bind 50, 60 ba keroog ngay dellusi ci kër gi. Waaw, xam nga loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu demee sawara di ko ca Isra wal Mi'raj, ba mu yëree jigéen ñaa fa ëpp, ndax jigéen ñi suñ mag bi daa wax ne mi ngi ci kii miskiya bu fil xawaariqal makkiya boobu tudd nafxaat dex na nu mu tudd bu si Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Xam nga nafxaatul miskiya fi siiratul makkiya Cheikh Mouhamad Abdullah Alawi moo ko def. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag al minax la tudd, al minaxul miskiya fi siiratul makkiya. Wax na ci ne sëñ mag bi mas naa toog ak benn soxna lu gudd la, nee na booba sëñ bi di wax ne ëllëg de yowmal xiyaam sawara bu nu fa nee jigéen ñaa fay ëpp, maanaam borom kumba yi, kumba si, maanaam ñi as kumba mooy kii ñiy wodd rek ñoo fay ëpp. Nee na soxna si ne ko xanaa day kenn, soxna si daa nekkoon da doon kilifa, ne ko xanaa kon borom mbaxana yi dañ fa dul am. Sëñ bi ne ko borom mbaxana moo fa gis de borom kumba ko fay dugal, moo ko fa yóbbu. Waaye loolu wér na, ndax maanaam jigéen ñi ñooy jeqi ci góor ñi loo xam ni surtout waxambaane yi nga xam ne tey dañu toll ci maanaam période waxambaane, loolu mooy di gën a dansé ci doomu aadama. Moo tax foofu nit ki fi toll di jaamu Yàlla mooy di gënal suñu borom fi ne. Waaw, loolu yonent wax sallallahu alayhi wa sallam, waxambaane luy jaamu Yàlla, loolu boo bëggee boo sootee juróom benn wala juróom-ñaar ya nekk ci xadis ba nga xam ne ñoom dañu am ker ëllëg, dégg nga, nga xam ne bu nee ba yowmal xiyaam ba mbir ma tar ñëpp ñàkk ker, bokk na ci am na juróom, yaakaar na juróom benn yoo xam ne yonent bi lim na leen ci benn xadis, boole na ca shaabun nasaa Fi ibadatillah aw kama qaal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam waxambaane boo xam ni ba mu nekkee waxambaane ci la tàmbale jaamu Yàlla. Kooku maa nekk waxambaane, foofu la la ñëpp soxla, foofu la adduna soxla, foofu la seytaane soxla. Foofu nag boo fi jaamu Yàlla moo gënal Yàlla, moo gën a am doole fuuf, ci la gën a gaaw a def dara. Xam nga màggat moo xam ne dem na ba nekk ci la ko neex ba màggat retraité. Lii xew Ndakaaru nga xam ne gis jàkkee mu ne gis ñoo xam ne dañuy dem ba retraité ñëw nag tàmbali tuub. Xam nga loolu yow jeexal nga ba amatoo foo jëm, nga xam ne moom si amatooy bànneex daanaka. Moom mag day dem ba bànneexam day jeex, amul dootu yëgati dara, nga tàmbali tuub. Loolu googu tuub Yàlla maanaam mën na koo nangu sax, waaye maanaam du foor lool, du am daraja lool, du am xiima lool lool. Tuub gi am xiima dëgg-dëgg mooy waxambaane woo xam daa toll ci àdduna soxla ko, mu mën a def li ñëpp yi def, mu ne fa ñukk lool nag wuti Yàlla. Ko fi ne maanaam na muy mel ci sunu borom tabaaraka wa taala, dégg nga, Yàlla rek koy xam. Kon loolu lu am solo la, mooy li mat a gën a yittewoo mooy fexe ba moytu yi Yàlla aaye. Fa lakinnama al awalu asqalu lada man amanu wa lazamu tajadduda. Maanaam moytu yi Yàlla aaye mu gën a jafe, mu gën a diis, ndax bànneex dafay neex ci nit, dégg nga. Kon loolu lu am solo la. Si mi nag tekki ne inna diina awamirun wa manahi, fallahu ya'muru al insana bima yanfa'uhu fi xayatihi dunyawiya wal uxrawiya wa yamna'uhu amma yadurruhu aajilan aw ajilan, walakin annafsa al insaniyata bi tabiatiha tamilu ila almanhiyat allati tu'diha, wa dalika li anna xikmata altashriat alislamia la takunu daiman wadixatan lil amma lada al amma, falbaadu yanduru ila alislam bi sifatihi majmuatan min alawamiri wannawahi allati tahdufu ila xirmani almuslim min maladatihi addunyawiya, maa anna kulla amrin aw nahyin islamiyin yaxdimu alislaama fi insana fi sixatihi aw fi maalihi aw fi xurmatihi wa sharafihi wa karamatihi, aw yaxdimu almujtamaa fi salaamatihi wa amaanihi wa tamasukihi. Wa axyaanan hadihi almaslahatu alinsaniyatu almutadamminatu fi axkaam alislam tabqa gayra mubayana wa tabyinuha waajibul ulama wal mufakkirina al islamiyina. Loolu mooy li ma xawoon a tënk nii rek daanaka, mooy diine ji ay ndigal la ak i tere. Yàlla lim digle lépp lu am njariñ ci doomu aadama la, lu koy jariñ la ci dunduk àdduna gi wala jëm ci àllaaxira. Amul ndigal loo xam ni amul njariñ, lépp lu Yàlla digal rek dafa am njariñ lu ca ne, njariñul àdduna wala njariñul àllaaxira. Lim la aaye lépp itam lu lay lor la, benn mu lay lor yow ci sa wér-gi-yaram, wala muy lor doomu aadama yi nga dëkkal, wala doomu société bi, nit ñi. Kon Yàlla lépp lu mu aaye rek dafay lu bon, lu baaxul ci doomu aadama. Masalan yim la aaye, xam nga yee ma waxoon ne ay njaalo yooyu mën nga ne nit nga ko séqal koo xam ne da nga koy tooñ, waaye yu mel ne tey naan sàngara, masalan naan sàngara kooku xel la yàq. Te xam ngeen ne sëñ bi junñu na ko, mooy lislaam dafa am juróom mbir yoo xam ne moom lay sàmm, nga xam ne lépp lu ñu xaraamal dafay yàq benn ci yooyu noonu yi, mooy al kulliyaatul xamsa yi ngeen yi ñu dégg. Kulliyaatul xamsa mooy lan? Mooy diine. Diine dafa mënta ñàkk, moo tax maanaam lislaam lépp lislaam day sàmm diine. Digle yépp dañuy sàmm diine di ko taxawal, mboolem lu yàq diine dañ ko aaye, dégg nga, dañ ko xaraamal itam. Ba ca topp mooy lan? Mooy xel, nafsu boog, nafsu doomu aadama, maanaam jëmmi bakkanu doomu aadama itam lislaam dafa ñëw ngir sàmm ko. Maanaam rey nit moo looloo tax ñu xaraamal ko. Ku rey nit te tey ko, da nga am Yàlla wax ne yow sawara fa ngay nekk te doo fa génn mukk. Wa man yaqtul mumina mutaamidan fa jasaauhu jahannam. Aywa, foofu moom yow faw nga dem sawara, te dañ laa war a rey itam, dégg nga, dañ laa war a rey. Maanaam bari na yu ñu xaraamal ak yu ñu daganal yoo xam ni sàmm bakkanu doomu aadama tax. Ñetteel bi mooy lan? Mooy xel. Xel itam bokk na ci li nga xam ne lislaam dafa jóg ngir sàmm ko. Fi ne bari na luñ xaraamal te yàq gi mu yàq xel moo tax. Masalan sàngara moom ma wax léegi, sàngara day tàqali ko sa sago, dégg nga, waaye nag day lu jege bakkan itam. Gis nga Yàlla bi mu ko aaye da ko def ay étape. Daa njëkk a wax ne, dégg nga am, Wa yasalunaka an alxamri wal maysiri qul fihima ismun kabir wa manafiu linnaas. Mooy am na de bàkkaar bu rëy bu ci ne, waaye am na tuuti njariñu ci ne, mooy commerce bi ci ne. Njariñ yi nekkul ci biir sàngara si. Am na ñoo xam ne ñoo xam ne sàngara kat am na njariñ ndax day daa baax ci yaram nangam nangam. Sàngara baaxul ci benn yaram. Maanaam jëmmi manaafi'u boobu mooy commerce bi ci ne, jaayante beeg jënd bi dafa am tuuti ko xaalis. Loolu borom xam yi yëpp ci borom xam yi noonu lañ ko firee. Yàlla noonu la ko ñëkk a wax, wax leen lor ji ci ne. Nga xam ne ci njëlbeen mayoon nañ jullit ñi booba ay wuñ ko, jullit ñi booba dañ daan naan sàngara, waaye am na ñoo xam ni mosu ñoo naan sàngara ngir dañ ko mas a seexlu rek moom bañ dugg ba lislaam ñëwagut ak ba lislaam ñëwee, ku mel ne Seydina Omar ak Seydina Ali ak Seydina Abu Bakar, wax nañ ko ci histoire am. Seydina Muhammad waxi noppi moom, ko moom Yàlla ci moom moo ko musal ci xeet yooyu moom. Ba mu yàgg Yàlla mu ñu gis léeg-léeg ñuy julli am ñoo xam dañuy màndi, ñu nekk ci julli gi di turbale, xam nga ki màndi moom du xam li muy wax. Ah, suñu waram wàcce beneen ay ne léegi nag maanaam nu ko waxati, laa taqrabu salaata wa antum sukaare, xanaa bu ngeen màndee te bu leen bàyyi, bu leen julli, bu waxtu julli jotee bu leen màndi, ngeen bàyyi ba julli gi weesu, dégg nga, ba julli ba noppi doog a naan li ngeen naan wala ba ngeen kii. Waaye nag bañ ca déggee ab diir nag fekk loolu lépp dañ koy bàyyi ndànk-ndànk. Ci la Yàlla yaakaar naa ci ñaareelu atum hijre gàddaay gi ci ca Madina foofu lañ ko aaye wax nag innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaan fajtanibuhu. Dégg nga, foofu lañ ko aaye, mooy léegi bàyyi leen ko. Keroog ba ñoo xam ne bàyyi nañ ko, wax ne Madina mboolem dëkk bépp dafa mujj, maanaam dañ doon génne sàngara sa di ko tuur ci mbedd yi ba mujj mbedd yi taa ngir sàngara. Ku ne ndax sàngara baaxul, day yàq xel. Amérique yaakaar naa mi ay 1900, ci njëlbeenu 1900, njëlbeenu siècle 19e siècle, Amérique ay woon nañ sàngara, ay woon nañ sàngara. Waaye yaakaar naa matul ay 5 at 10 at lañ ko def, ñoo xëy suba daganalaat ko, bàyyiwaat ko, ndax seen bànneexu bakkan te ñoom diine tënku leen. Xam nga ñi nga xam ki nga xam dafa gëm Yàlla, kooku bu Yàlla aaye moom day daal di bëgg a def, maanaam ngërëmul Yàlla da koy gënal bànneexi bakkanam yi. Waaye ki nga xam ne gëmul Yàlla moom kooku lor jañ ca xam rek, nga xam ne tey lii maanaam baaxul ci doomu aadama rek, loolu du tee fi ne ñu def ko, loolu du tee fi ne ñu def ko. Moom la li ma doon junj léegi mooy doomu aadama ñaari ko seq, xel mi nga xam ne mooy xalaat li jub ak li baax, ak xol bi nga xam ne ci la bànneex yi ne. Sa xol bii nii daanaka su fekkee ne tey Yàlla, gëm Yàlla ak bëgg Yàlla dominé wu ko, nga xam ne ay bànneex ñoo fi ne, maanaam du topp mukk xel, xel moo koy topp, maanaam mooy topp bànneex yi. Noonu la demee. Tey maanaam tubaab yeeg ñëpp xam nañ lor yi nekk ci sàngara masalan, waaye seen bànneexu bakkan moo leen bàyyiwut, faw rek ñu koy naan. Gis nga Amérique dañ ko aaye moom, xaraamal ko, bàyyi ko, bu ko kenn naanati, aaye ko, di teg ci ay daan. Waaye diir bu néew lañ ko def, 4 at yaakaar naa 5 at daal da koy dagan laan, lañ ko bàyyi ñëpp naan, ndax mënuñu ko aaye ñëpp, kenn du ko bàyyi. Jullit ñi nag keroog ba leen ko Yàlla aaye, bis boobu moom la daal di kii, ndax gëm Yàlla gi nekk seen xol moo leen ko. Kon lislaam dafa am juróomi mbir yoo xam ni moom lay sàmm. Wax naa diine, wax bakkanu doomu aadama, wax xel, ba ci topp mooy lan? Mooy alal. Alal itam dafa am yu koy sàmm ci diine, maanaam lépp lu yàq alal, ndax alal ci lislaam dañoo jàpp ne Yàllaa ko moom, dégg nga, maanaam doomu aadama dañ ko dénk rek, noonu la lislaam gisee. Moo tax suñu ko yàq, suñoo yor ab million ni dama koy taal, boo ko defoon bu dee ci lislaam dañ lay jàpp tëj moom, dañ lay jàpp tëj te dañ lay teg yeneen daan, mooy alal ji mën nañ ko nangu itam. Maanaam nit ki sëñ te yàq alal, sëñ te rey bakkanam itam, ndax bakkan bi moomu ko, Yàlla ko sàkk, Yàlla ko moom. Xel mi itam suñu ko yàq, dégg nga. Diine itam mooy lii sàmm dund gi moom, nga xam ne bu amul moom dund gi day tas, moo tax loolu mënta ñàkk, dégg nga. La ñu def mooy lu mel ne ab erd la ko ñenn ñi mottale, yenn borom xam yi ab deru doomu aadama lañ koy mottale, ñeneen ñi di ko mottale lan Maanaam juróom mbir la ci ñëpp, day am ñuy wax ne ard la, ñuy wax yeneen. Waaye li ma bëgg wax mooy lislaam mboolem yim digle yu baax la ci nit ki, yuy sàmm jëmmi sa jëmm, yu lay sàmm yow, dégg nga, wala muy sàmm sa wér-gu-yaram. Lépp lu mu aaye itam lu lay lor la, wala muy lor ñi nga dëkkal, nit ñi, doomu aadama yi, dégg nga. Moo tax def ndigal yi ak bàyyi tere yi, ñaar yooyu mooy diine li Sëñ Tuubaa wax. Sëñ bi def na, wax na fi lu am solo loo xam nit yaakaar naa juñu naa ko ba tàyyi, mooy léeg-léeg li lislaam di digle du ñëppay xamandoo njariñ li. Fi ne jigéen ñi nga xam ne sol col gu bon gi, ñoom mënuñoo xam la moo tax lislaam di aaye lool, ndax ni mu rafetee ci ñoom ak ni mu jekkee ak fu ñu ko xool, fu mu romb ñu ñëpp di la xool, loolu lu ko tax lislaam di ko aaye, ñoom mënuñu ko xam. Waaw, jigéen ñi duñ ko xam, même waxam xale yu góor yi itam duñ xam loolu, dañ jàpp ni lislaam moom li nga xam ne col gu rafet gi lu tax mu koy aaye, loolu mënuñu ko xam. Maanaam yi lislaam aaye bari na ci yoo xam ni xikma bi neexut a gaaw a xam, dégg nga. Loolu nag la wax ne borom xam-xam yi seen rôle foofu lay dikk, muy seen yitte moo war a doon, dégg nga, am di leeral mbir mu ne la tax lislaam di ko digle, dégg nga. Am na nag jamono ji masalan yu bare bari yoo xam ni nit ñi dañ koy bëgg a dugal ci science ak nangam ba mujj mën na génne anam jaamu Yàlla. Masalan julli, gis nga ñu wax ne science découvrir na ne maanaam doomu aadama liy solo ci moom ci ay maanaam li ñuy wax alxasaas al électronique dafa am feebar la sax, mooy wifi yi ngay gis ne yooyu yëpp day am lu muy dugal ci sa jëmm, ak téléphone yi nga gis ni réseau bi dafa am lu muy def ci sa jëmm. Ay maanaam xasaas al électronique lañ ko wax. Fi ne ci tubaab bi am na ñoo xam ne dañuy jëkkee bàyyi dëkk yu mag yi dem ci àll ba ngir duñ jege wifi yi ni, duñ jege téléphone yi ni, maanaam réseau yi dafa am jeexit yu muy def ci yow. Ñu gis nag loolu bokk na ci li koy dindi mooy maanaam sam sa jë si ci suuf, maanaam nga sa bopp bi nga teg ko ci suuf nii, loolu dana tax électronique yooyu nga xam ne courant boobu noonu di dañ. Xam loolu nun jullit ñi dañuy gis jullit ñu bari wax ne ah julli am na solo, ndax kat fekk loolu taxutoon Yàlla digal na ko. Julli moom xëy na loolu da cee wàlle si ñu xam ko ni, waaye la tax Yàlla digal muy ak jaamu Yàlla la yoo xam ne Yàlla nu ko digal, mu déyaale ko dox diggante jaam bi ak nit ki, ñu war koy def. Fi ne loolu dafa même ci koor masala dangay gis koor fi ne dafa am tubaab yeeg ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla sax dañuy àgg ci di digle mooy régime yi ñuy digle boo xam ne dañuy digal nga wàññi lekk ngir nga am wér-gu-yaram. Bu ko jullit ñi dañuy gis ñoo xam ne ah noonu jullit ñi kat ginnaaw Yàlla digaloon nañu koor, kon loolu régime yi tubaab yi digle ak wàññi lekk gi yooyu dañ cee fekk loolu it ba tey taxutoon da nga am maanaam loolu da nga koy dégg lu bari bari ci borom xam-xam yi nga xam ne ñu bëgg a tënk jaamu Yàlla ci yooyu rek, nga xam ne science da ko découvrir wala yu demee noonu, waaye yooyu ba tey taxutoon a jóg mbir noonu daal Yàlla nu ko digal. Jéggi dëgg dëgg la muy njariñ moom du neex a xam dëgg-dëgg, mën nañ cee xam yenati xikam ak yenati njariñ yoo xam ne moo ci ne, waaye la tax nga koy def yow na nekk Yàlla rek tax, Yàlla rek tax. Mooy li ma doon wax keroog rek ci soxna soosu, yaay Umu Musa. Umu Musa ku gëm Yàlla la, ndax maanaam am doom liir buy doog a juddu, ñu ne la dégg nga am yow bu fekkee ne da ngaa ragal ci liir bi, da ngaa tiit ci moom, dugal ko ci géej gi, dégg nga, maanaam fa alqihi fil yam wala taxaafi. Xam nga loolu xel mënu ko nangu. Maanaam kooku gëm Yàlla la, gëm Yàlla nag mooy mbir mi. Maanaam yow li fekk yaa ngi calcul ak seet li ci nekk ci ay kii ak xekkam yeeg ak yooyu ba tey yow dese nga. Li am solo mooy Yàlla ko digle rek. Waaw, soxna soosu ku gëm Yàlla la, am doom muy ab liir buy doogu judd, da nga am tooy xëpp, ñu ne la tey bu fekkee da ngaa tiit ci liir bi, jël dugal ci géej gi, nga jël liir bi da nga am def ko ci kees gi nga koy def ak kii dugal ci géej gi yow it. Liir bi dem teere ca ña ko doon seet si moom, nga xam ne Firawna ma nga xam ne moom moo doon wër xale yi ngir den rey, liir bi dem kër Firawna. Loolu Ku gëm Yàlla loolu nag mooy diine. Diine yëpp daanaka loolu la. Yow boo xasee lijjanti ba xam ne Yàlla am na, nga lijjanti ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam ne wér na ne Yàlla ko yónni, la ca des yow bul ko lijjanteeti, lu ñu la wax rek defal. Mu mel ne docteur bi nga dem lijjanti ba mu wër na docteur bi mën naa faj, kooku bul seet lim lay bindal. Su la nee doom bi dee ko jël ñetti yoon ci bis bi, dee ko jël ñetti yoon ci bis bi. Bu la nee dee ko jël benn yoon, dee jël benn yoon. Bu la nee bàyyil añ bi, nga bàyyi añ bi. Bu la nee bàyyi reer bi. Te loolu noonu, loolu moom fi ne nun moom fi ne dañ koy def, maanaam ku feebar ni boo demee hôpital lañ la wax moom doo ca bàyyi benn xaraf moom. Bu ne bàyyil ceeb, ceeb moom yi lay am din doo ko jël. Day gis ñoo xam ne fii dañuy dem docteur bi jaawale, jàpp ne dañoo am jabet te fekk amuñu jabet. Ñoo leen yow bàyyil ceeb ak nangam mboolem pat yi nga ñëw, nga xam ne surtout da nga leen di yërëm, dañu daal di jeex. Waaye la leen docteur bi wax moom duñ ko jegee te fekk ñoom amuñu jabet, docteur bee jub. Loolu nag ni mu amee ci wér-gu-yaram nii nga xam ne mooy jëmm ji, noonu la amee ci wérgu ruux itam. Mooy Yàlla lim digle ni lépp lu baax ci yow la, waaye yow sa yitte bu mu ne ci njariñ yaa yooyu, yow digal gi la ko Yàlla digal rek na def. Moom la sëñ bi wax fii ne dail manahiya li baaqin atlaq. Mooy Yàlla mi ko digle rek, ginnaaw moo ko digle rek, defal ngir loolu. Sëñ bi nag teg ci ne wa mahma yakun min amrin fa Cheikhul Xadim amana atbaahu bi fi'lil ma'murat wa tarkil manhiyat. Lu mën a xew nag, sëñ moom dafa digle, digal na mboolem ku dib taalibe ngay def ndigal yi, bàyyi tere yi. Loolu mënees na ko dégg ci li mu wax ci majmuu bi, li mu wax ne wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kuri li wajhi rabbikum wa kulla mustabah wa laazimul waajiba wal manduba wa ma ubiha taxtahu taqriba. Mooy sëñ bi moom loolu da koo digal mboolem taalibe yépp, mooy digal naa leen mboolem yéen ñi aju ci man ak nu ngeen ajoo ci man rek, fi sirri wal jahri, ñi jamonoon teg moom ak ñun ñii doog a ñëw ni nga xam ne fekk nu ko fekk, ñi ñëw suñu ginnaaw ñépp, dafa am lu ma leen digal. Li ma leen digal mooy lan? An tatruku muharraman, mooy lépp lu Yàlla xaraamal ni leen ko fa ñukk, lépp lu Yàlla xaraamal bàyyi leen ko. Wama kuri, bu leen yem ci li Yàlla xaraamal, mooy lépp luñ sib itam bàyyi leen ko. Bu leen yem ci loolu, wa kulla mustabah, mooy lépp lu lënt ñuy naatal le dagan nag daganut, yéen bàyyi leen ko. Loolu ndigal lu leer loo xam ne amul commentaire moom. Maanaam sëñ Tuubaa am murit, kon sëñ da naan sàngara, murit du naan sàngara moom. Maanaam murit du naan sàngara, du jëfandikoo riba, dégg nga, du lekk yàpp mbaam xuux, du yeex a julli, mboolem lu ñu ne daa xaraam ci lislaam rek, du rey nit, ay yooyu mu waxi noppi moom, ak jëw ak yooyu yëpp murit waru ko def, mboolem lu xaraam rek. Waaye wërta yem ci loolu, mboolem loo xam ne Yàlla da ko sib, nga xam ne moom tey li ñuy wax sib mooy loo xam ne tey boo ko bàyyee am ci tuyaaba, waaye soo ko defee duñ la bindal bakkaar. Loolu sëñ bi loo xam ne yooyu sax neen ko bàyyi. Bu leen yem ci loolu, mboolem yi lënt ñuy nattable dagan naag daganut, te loolu lu bare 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 la, dafa bari yoo xam ne tey dañuy nattable dagan naam daganut. Masalan ci wàllu njaay yi am na tey métier moo xam ne mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci jël CFA xaalis bii nii di ko wecc ko ak yeneen xaalis yi, dollar ak euro yooyu. Loolu métier mu lënt la moo xam ne maanaam ëpplante ci xaalis dafee ne ñi koy liggéeyee. Boo ñëwee dañ lay wax ne tey euro bi 700 lay wecc. Bu fekkee yow yaay jënd, nga xam ne yow ci yow ñoo lay jaay, ci ñoom lay gën a baaxee. Su fekkee yaa leen di jaayee, ci ñoom lay gën a baaxee. Nga xam ne loolu mooy mutaffifiina la suñu borom wax, waylun lil mutaffifiina allazina iza ktaalu ala nnaasi yastawfuuna wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruuna. Maanaam soriwut ak loolu. Maanaam loolu moo tax métier mu lënt la, mooy wecc kon de ci wàllu xaalis boobu. Loolu ak xëy na teewlu ma mën na ma ci bañ a teewlu, waaye bari na yi lënt nii, bari na yi lënt, bari na lool. Lépp lu ñu nattable Xaraam nag xaraamut, sëñ bi ne nekku fa ñukk yow murit bi, murit moom du jege yooyu. Waaye nag bu lem ci loolu, walaasimul waajiba wal manduba, moo ne yow waxtu ne del nekk ci waajib, mooy Yàlla farataal. Julli bu jotee def ko, bu koor jotee def ko, dégg nga, ak yéen demee. Ak mandub mooy yi nga xam ne Yàlla da ko sopp, yiñ sopp, dégg nga, mooy wo lu mel ne tey weer wu ne nga woor ci 3 fan masalan, loolu dañ ko sopp, dégg nga. Lu mel ne tey weer wi ne muy weeru rajab, 20 fan yi ak juróom-ñaar, xam nga loolu dañ ko sopp ku ko woor ak yu demee noonu. Lu mel ne tudd Yàlla gu bari, loolu sax moom farata la war a doon, tudd Yàlla gu bari ak yeneen ak yeneen, naafila yeeg yooyu yëpp dañ ko sopp. Sëñ bi nee na yooyu yëpp nag nang ci sax, nang ci ne wa ma ubiha taxtahu taqriba, ak teyam ci li dagan rek. Loolu bu ngeen ko defee daal da ngeen am taqrib. Taqrib mooy ñu leen di jege, mooy ñu leen di xëcc, di leen xëcc, da nga am ba keroog ngeen àgg ca borom subhanahu wa taala. Mën nañoo jeexale bayit wi mu ci teg rek, mooy li mu wax ne walazimil kitaaba wal xarraa wa faariqil bidaa wal ahwa. Loolu mënoon nañ ci def waxtaan moom it, mooy del taqoog alquran, mooy li Yàlla digle ci alquran dee ko jëfee sa kem kattan, dégg nga. Alxarraa mooy sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy yoon wu leer wa. Waaw, yonte bi doo xam ne taraktukum ala almahajjati albaydaa layluha ka nahaariha, wa kama qaala alayhi salatu wasalaam, maanaam da leen bàyyi ci yoon wu leer nañ, moom lu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Yoon woowu nag sëñ bi daa wax ne bu leen ko wàcc, dégg nga. Te moytu bidaa. Bidaa mooy yi nga xam ne dafa yees ci diine te amul cëslaay ci diine. Waaw, sunu mbokk salafi yi ñoom dañ koy yaatal di ci dugal yoo xam ne bokku ci, waaye bidaa mooy sos loo xam ni masalan tey julli yi juróomi julli lañ, nga bëgg koo def juróom benn julli masalan, yokk ci geneen julli ku bokkut ak yow gi ci nekkoon, wala tisbaar di ñeent rakka nga bëgg ko def juróom, wala koor gi di fanweeri weer nga def ko 15 fan. Gis nañ ñu def loolu, ñoo xam ne 15 fan la ñuy woor te balaa takkusaana ñu dog. Loolu moom mooy bidaa dëgg dëgg moom. Yal na Yàlla musal ci loolu. Kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu ba beneen yoon insha allahu taala. Bu fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu mottalee ko. Bismillah.
Jëfi seytaane.
Ah.
Jëfi seytaane.
Ah.
Jëfi seytaane.
Jëf seytaane, waaw.
Jëfi bakkan. Moom la ñu ràññee.
Leen ràññee, waaw. Waaw, loolu la mel mutasawwifa yi dañ ko teqale, mooy seytaane ak bakkan ñaar yooyu bokkuñu. Maanaam kenn ku ne lam lay digal bokkut ak sa morom. Seytaane moom dafa wax ni ñu koy ràññeele, daa mel ne mooy seytaane moom du insister, du la ne faw nga def nangam. Moom dalay wax rek yow da nga am jëwal, boo lànkee jëw mu ne la kon da nga am yow naan ci sàngara si, boo bañee naan mu ne la da nga am xoolal ci jigéen ñi. Moom loolu lu mu la digal boo lànkee mu digal leen lu bon, dégg nga. Maanaam moom du la ne faw nga def nangam. Li nga xam ne mooy taxaw ne la faw nga def ko nag mooy bakkan moom. Bakkan moom mooy taxaw temm ci faw nga seetaan film bi, ngay bañ bañ lu ah lii daal du, waaye ne suul mu dellusiwaat fii yow di war maanaam incité ba nga naa ci xool daal 2 minute rek, ah lii daal aywa, boo tàmbalee xool mën la déet àggaleel nga koy sëñ. Maanaam bakkan mooy incité, mooy moo lay taxaw ne faw nga def, faw nga def lii. Noonu lañ ko xam. Maanaam seytaane masalan tey léeg-léeg mbir ñëw ñu cay wax ne da ci kenn ku ne def lam ca man masalan ci ngir Yàlla ab joxe, yow nga fa saxel ne lii dinaa joxe 1000, seytaane dana ne ah junni saa yi ëpp na, joxe 100 rek. Aywa, moo tax lu mel noonu nit Yàlla yi dañuy wax ne yow la ngay njëkk a wax fexeel ba wéyal ko, ndax seytaane moo la indi wujj ne daa 1000 bi saa yi ëpp na, defal 100, ndax lii bi set mën nañoo woote waat leen. Bu dee moo lay maanaam fi ne yu mel noonu mboolem yu baax yëpp fi ne mën nga ne tey guddi gi moom tey dama koy fanaanee julli, waaye seytaane moom bu la bàyyi ak yow ne la indil tayel goo xam ne insha allah guddi gi mu waxuma la fanaane julli waaye nelaw nga ko. Maanaam seytaane yooyu mën na ko def, maanaam moom dalay digal nii, waaye lu mu la digal du taxaw ne faaw nga def ko, maanaam du insisté daal.
Bakkan nag moom moo lay taxaw moom, nga xam ne du la bàyyi, man la topp ay fan. Mais tey mën ngaa xemmem ne man kat tey bëgg na maa lekk masalan ginaar, waaye nga ne daal ah man daal adduna daal moom daal li ma feer ci xaalis daal naa ko def ne naa bàyyi, ne naa ko bàyyi tey, waaye ñetti fan mën nga ko topp, waaye sëñ bi ginaar gëj nga ko lekk, da ngay jéem a maanaam nga xam ne ba faw yow lekk googu moom da nga ko lekk moom, wala mu bàyyi ci yow da nga ko lekk. Noonu daanaka lañ xaw a mën a xàmme, waaye seeni mbir moom kii seytaane nag du digle lu baax itam. Loolu mën nañ leen a xàmmee, seytaane du digle lu baax. Wa man yattabi xutuwaati seytaan fa innahu yaamuru bil fahshaay, masalan du digle lu baax. Bakkan nag mën na laa digal loo xam ne nuru lu baax. Masalan tey mën na laa digal ne la yow kër ginnaaw mbooloo maa ngi toog, jógal nga julli fii nii, dégg nga, maanaam ngir nit ñi gis ne yow da ngay julli. Boo taxee ba tàmbali julli mun la da nga koy yeexal nag, da ngay xaw a tari yeexam dal, nga tàmbali tajwid alhamdulillah. Bis boo tàmbalee tajwid ne gars yi ñëpp jóg dem, mu la ah yow gaawal nga tàmbali ala bu ko defee nga gaawal ko. Loolu day am na ñoo xam ne bu ñu julli ci biir nit ñi bokkut ak bu ñu julli ci moom kese. Bu ñu julli moom kese dañ koy gaawal, waaye bu dee biir nit ñi moom loolu bari na lool. Loolu ay feebar la nag, loolu nag mooy tasawuf, lu xam-xam bu am solo ngi noonu. Maanaam sikk yooyu li fekk dajagut ci yow. Maanaam imaam Cheikh Abul Hasan Saadari danaa wax ne man lam yataxalxal bi ilmina maata musirran ala dunubi aw kama qaal. Maanaam képp koo xam ne sunu xam-xam bii nii da nga maanaam yitti woo ko, duggoo ci, xamoo ko, faw booy dee ay sikk di nga ko deewaale. Dégg nga, te boo gisee ñi nga xam ne suñuy mbokk lañ ci ay jullit, ay salaf yi, dama leen tooñ lu bare bare, waaye salaf yi boo gisee masalan sikk yu bari yooyu da nga ko gis ñoom, maanaam julli koo xam ne da ngay gis ñuy tari di jooy ak di kii ni, waaye ñi nga ci xam dëgg-dëgg ba neen ba wëlbatiku ñoom kese di julli nii, mbir mi dañ ko gaawal gaaw gaaw. Wala boog tey bu ñu la doon julli ni julli ñeent rakka, ñaari rakka yu njëkk yi moom dañ tari maanaam lu gudd gudd di jooy di kii, waaye yi nga xam ne tey fàtte kese la yooyu moom simila ak saara ñu fekk alhamdulilah man nga xam ne lee moom tëjwiiduñ ko, nga xam ne tey ñaari rakka yu mujj tëjwiiduñ ko, maanaam yu yenn fatiha bi day gudd alhamdulilahi rabbil alamin, waaye bii moom maanaam tey du mat une minute ñaar rakka yu mujj yi seet nga loolu nag yooyu nag ba bakkan moo koy sant. Bakkan ak seetaan nag dañoo jege nag. Bakkan moom lenn lay dàkk mooy li neex ci moom. Léeg-léeg julli gi neexut ci moom, xam nga julli neexut ci moom, waaye li neex ci moom mooy tagg nit ñi, nit ñi koy wax ne yow kii jàmbaar la, sa waay kii ku ragal yàlla, ku baax la, ak di sàkko ci moom kay ñaanal nu ak yooyu moo neex ci bakkan. Waaye julli gi moom neexu ko. Fi ne tey boo tëree sa néeg yow kese bëgg a julli, di la wax ne bul julli, ah julli tëddal nga nelaw dalay am. Seytaan nag moom it ba tey maanaam wuti nañ daal. Masalan tey koor gis nga buñ ci accès seytaan yi dañ leen tëj. Suffidati sayatin la yonte ba isa jaa ramadan suffidati sayatin, waaw maanaam seytaan yëpp dañ leen di jëng ci koor, waaye bakkan moo fi des, bakkan moo fi des. Masalan tey sëñ mag bi wax na ne murid bu ànd ak moom mucc nga ci seytaan, wax na ne ku jël wirdam wi itam seytaan du la jege fenn moom, waaye bakkan bi waaye moom mooy seytaan sa jafe-jafe, bakkan mooy doon sa jafe-jafe, moo lay dese jihaad ak bakkan boobu nag. Boo ko defut nag naa mucc nañ seytaan, nun seytaan mënoon dara naa nga fi ne mën nga am mbett mu rëy. Waaw moo tax ñaare bokkuñu, waaye lu jege lañ, bokkuñu ay jëf itam. Yaakaar naa mas na ci yem foofu. Waaw.
Waaw, comme keroog bi nga doon wax fii ci conférence Mouhamadou Maskey ak yaay Maskey bi bu fekkee dañ ko def zaar.
Waaw. Waaw.
Lu ñu kii ci maanaam ak maanaam xeeti xasida yooyu ñu ci dugal ak.
Waaw, Mouhamadou Mazgeel Axyaar, loolu keroog maa ngi ko doon wax. Mazgeel Axyaar bu dee dañ ko def deel ju tooy, loolu zakka rendi lay firi, rendi zakka yaakaar naa rendi lay firi ci luxal arabiya. Léegi nag mazka yi nag mooy malja ak mus ak sanad lay firi, maska razi.
As sanad lay firi, sanad mooy wéeruwaay, wéeruwaay. Léegi nag boo gisee téere xasi, maanaam ñiy bind daanaka loolu moom yaakaar naa yàq ba ca mag ña la jógoon moom, ndax téere yu njëkk yaak yépp bu ñuy bind Muhammad daal lañ koy bind ci tool, Muhammadin mazkayil axyaari, noonu lañ koy bind daal, daal ju tooy, mazka yi daal ju tooy, fekk nag rasayin la. Mazka yi, mazka moom it baat la bu luxa boo xam ne daa mel ne ci lisaanu arab foofu rek nga koy fekk. Man mas naa ko xool, yaakaar naa ba gis ko ci lisaanu arab. Lisaanu arab moo tax waxtu dama jàpp ne sëñ bi da ko mokkaloon moom, maanaam baat bu la tëj ci mbindi sëñ ba yow nga xool ko lisaanu arab, lisaanu arab bu Ibnu Manzour boo demee dañ ko fekk. Waaye maska yi rasayin la, rasayin la, ay kenn du ko bindee daal, daal ji moom maanaam man loolu nag mas na ko tawil moom, waaye yaakaaruma ne noonu loolu lañ jublu. Kii borom xam yu bari itam yu gëstu itam loolu lañ ci wax, mooy jëpp ñu ne maska yi daal la, mooy rasayin la. Waaw, maanaam maska yi axyaar yi mooy wéeruwaayu axyaar yi Yàlla tànn ñëpp, seen delluwaay ak seen wéeruwaay mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, waaye buñ ne moo leen di rendi moom, ah, moo leen di rendi, kooku mën na indi jumte loo xam ne loolu nag daa bari ci suuf bi. Dangay gis ñi jàng rek, jàngkat yi fi ne, gis nga ñoo xam ne masalan maanaam ci biir njàng mi dañuy tudd ab sëriñ teg ci bayit boo xam ne masalan dañuy tudd sëriñ diw ne naayil kawaa'iba wal qawaaniya. Xam nga loolu moo ëpp na tudd sëriñ di ko mel ne da nga koy digal mu sori soxna yi. Xam nga loolu naayil kawaa'iba. Ah, bismillah.
Maanaam nuyu gi ñuy nuyu ak di fon loxo, am nuyu kenn di fon loxo.
Fóon loxo boobu.
Waaw, ndax loolu maanaam Sëñ Tuubaa da cee wax dara daal wala
Da koo digle wala da koo aaye?
Ak maanaam ak lu muy kiiwaay ci bi cëslaay la.
Cëslaay li. Fóon loxo, fóon loxo moom ci lislaam la bokk moom. Fóon loxo moom aaday lislaam la joo xam ne yonte bi dañ ko ko daa defal. Dégg nga, yonte bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko ko daa defal. Wafdu Bani Qays, yaakaar naa la, Abdu Qays, wafdu ay Abdu Qays. Boo demee ci siira, wafdu Abdu Qays, yaakaar naa man indi naa mas na am na sax téere buñ ci bind boo xam ni ci taqbilul yaddi lay indi adilla yi du mat xaw a jege 40 xadis ak nangam rot na ci. Bari na ci nag xadis yoo xam ne yenn borom xam yees yi mën nañ ko tadifal, waaye am na ci boo xam ne masalan kenn mënu ko tadifal.